Waa sama nit yi laay waxal. Fall ñii yal naa leen fay seen xol baay. Baay ñii nii ni ñuy sonnee si man nii. Baay Fall yal naa doon champion sagalee ko sama xarit yi. Yaa ngi dégg?
Da nga koy doon.
Waaw man Fall barke Seydina Mohamed man làmb doon nekkul woon sax samay affaire.
Mais lan mooy sa problème nga dugg si rek ñoom Fatma Dia ne da ngaa dugg rek jooy.
Waaw man maanaam ñii dama leen defalul dara maanaam lu tax ñu toppee ma nii. Yaa ngi dégg? Xale yu ndaw yi gaañ man. Barke Seydina Mohamed Baye man su ma entraîné wul jéem a doon champion man baa doola laa du ma nit.
Non yow champion nga.
Wóor na sëñ Fallou Mbacke ñii nii man du ma wax kenn instant du ma ñaan nit. Xam nga lan laay wax? Sama xarit yi bëgg ma yal naa leen fay niñ ma bëggee nii. Sama rax yi di topp sama ginnaaw di xool ci man. Barke Seydina Mohamed su ma amee si làmb kenn du sëgg ci ñoom. Ñoom bu ñu amee si làmb du ma sëgg.
Waaw daam boo toppee loolu doo waxtaan. Déglu rek daam bu toppee gërëm bi du waxtaan. Xol bi daa jege day gaaw a jooy. Baal ñu dugal ko si combat bi baal booy ba ñëw. Mais daam dégg nga gars yi nee nañ booy bi da laa sàcc doole. Loo leen ñu tontu si loolu.
Waaw loolu moom dimanche lay leer. Xam nga am na yoo xam ne nii waxu mooy loolu la. Yéen fekke ngeen lépp xëj na wax ji nii da leen a neex rek. Mais ku su nekk fii fekke nga lépp. Man Fall man la indal la xaatee bi. Am na yoo xam ne soo coo fiilu courant ma ko gënal. Yaa ngi dégg? Ñii nii man ak ñoom mbapat ba tey la. Bu ñu gisoon ci man yaa fuus duñ ma topp. Bu ñu gisoon ci man ñàkk fayda duñ ma topp. Fall yàlla moom ndam. Mais dimanche sama baxan laay bàyyi esaat. Te yàlla rek tax. Maa ngi ñaan yàlla na ma sëñ Fallou wallu si. Fall ndam bi bu gënee si man yàlla na raamal waraa ñëw. Fall bu gënul si man yàlla na ma danda sori. Waaw.
Mais beneen laaj bi si des daam déglu leen daam waa ji nee na daa fasal yéene taxaw ak yow pour xeex. Loolu tey lañ fa dem jëli ko mu ne fasal yéene taxaw ak yow pour xeex. Bu xeexee loo koy tontu?
Waaw sama kanam gi li ma la wax keroog rek ay rëndal balaag laa ci bëgg. Xam nga rëndal balaag xotteeku day mat xotteeku. Su ma sañoon ay xotteeku fii laay am. Waaw mooy loolu noonu.
Daam kon sa jabar ji bu ñëwee du fi fekk taar.
Non billaay walaay su ma sañoon ay xotteeku yu mag laay am loolu lay rëndal balaag. Fall lu mu ci bëgg rek bisimilah sama kanam a ngi. Xam nga ñan laa bëgg a sagal? Waa Raadawee, waa Arlem, waa Njóobeen, Massa Bees, Malika, Njaareem, Gàddaay, ñii laa bëgg a sagal. Bu fekkee maanaam jaayante mooy dinaa am si làmb.
Beneen bi si des Fatma Dia jëlal.
Mais lamb daam maa ngi lay nuyu. Ngay bëre combat boo xamante ni ki ngay bëreel dégg nañ ko li mu wax. Potentiel am li tax mu relance carrière moo la dàq bëre moo la mën ndax nee na yow amoo capacité yu ko mën a daan loolu lan nga ko.
Waaw sant yàlla ni ku nekk sa ngëm-ngëm ngay waxee chaque jour. Mais man bii mooy sama 12e combat pour man a barke sëñ Fall Modou Lo sax bu taxoon fii mën naa koo daan. Ñii nga may wax nii sax dañoo minime. Lu leer laa la Fall man X9 moo nekk sama ginnaaw. Yaa ngi may dégg? Mame Balla ñoom balañ mu ndaw ñoom Pabo yaa ngi dégg? Arlem ñoom fils sa góora yaa ngi dégg? Ñoom Amar Naar. Man laa la wax su ma doonul ñooñu ginnaaw. Garaawul sama gaay su ma limee damay jum ñoom Biram ñoom As Góora yaa ngi dégg sóoraaleel bu njëkk bi ñoom Nicolas seex yi kër yi may kër gi may ngemboo kër njaago yi aw ma seen fay. Waaw dañ may defal lépp. Yaa ngi dégg man ci ma njaago Waaw man ci ma njaago de wóor na sëñ Fallou man njaago yaa may dooleel.
ngay ngembo.
Damay lekk mbaam su ma demee ci dex gi damay lekk ay jasit ak lépp wóor na yàlla. Fall kooku noonu aw ma lu may wax ak moom. Tamit dimanche dafa jot ba pare su ma fi nekkee di wax coow li day bëri.
Mais combat bi ci sa carrière bokk na combat boo xamante ni da lay bëree ba tey.
Waaw.
Combat bi si côté communication.
Waaw.
Ñi nga xamante ni sax dañ ko bàyyi wuñ ko woon xel ci combat bi dañ ko bàyyi xel. Ñu gis ci combat bi dafa am loo wone. Lan moo xew wala importance combat wala.
Waaw damaa tardé sax. Baye maa ngi nuyu ñoom Liiru Jaan ñoom Gako sama gaay yaa ngi dégg 54 ASC yi ñëw yëpp ñoom fils de Balla. Waaw Géejawaay Gàkku 2 yaa ngi nii caatoo ngi. Baye Géejawaay yëpp a génn dooleel ma. 13e Géejawaay gi yëpp ñu ngi leen di woo. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waa Daara jeeg ñëpp. Voilà.
Daa am ñu si laaj.
Wóor na yàlla. Ama dama wax moom dara.
Fall.
Dame maa ngi lay nuyu di la ziar.
Donte daam yow la mëdaa, yow la targalees bi inda la xaatee bi ngay wuyoo, mais dañoo gis bataille mystique bi bëri lool lool lool, lan la?
Li nga indi kaay la wax noo ko gis.
Waaw, man de booy su ma neexoon bañ a dem sax si ay mara, man xale yi ñoo may ñaanal. Xanaa gisoo lu nekk fii si ay doomu xale. Man su ma neexee bañ a dem si mara, booy yi ñooy ñëw rek di indi seeni bagage. Bay Fatma Dia nga ni waxuma dara si Ama, Ama du ma wax dara si ñoom.
Nee na moom day xeex, nee na dóor.
Waaw, course à zéro la.
Ama course à zéro la laa la wax.
Ma benn laajal si.
Daam benn question moo ma dese. Sa combat bi mun nañoo xaar mu gaaw lool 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 wala?
Waaw.
Combat bi ndax dina gaaw?
Laay man samay bis munul musul yéex, bii mooy sama 12e combat arène. Bay du ma wax dara si Ama, xam nga lu tax? Lu fi ñëw c'est bon, garaawul. Man xam nga si ñan laay wax. Baay ba ma ñëwee xam nga lu tax ma jooy? Gis nga li nekk fii nii, ñii wa tax may rayante. Ama lu mu indi jour ba, barke Seydina Muhammad, fekk fi lu pire. Suñu neexee bu bëree ba pare du ñibbi, wala déggoo liñ la wax? Ba pare du ñibbi.
Mais deux combats ngeen ci am, deux combats ngeen ci am, muy yow ak Mame Balla. Te dégg nañ Mame Balla lu mu wax, nee na dafa soxla 3 points.
Il faut ngeen déglu mu déglu conseil yi. Gars yi, il faut ngeen di déglu mu xam lan lañ koy laaj, réponse bi mën a neex.
Mame Balla dégg nañ lu mu wax, mu ne lépp si yow lay dépendre. Da ngay bëre indi 3 points, mu indi 3 points, muy 6 points. Est-ce que 6 points yooyu dina kii làmb dina, est-ce que dina yomb si yéen ñaar?
Nee na kële 3 points lay wut, ngay wut 3 points. Waaw. Léegi ku si daan am 6 points.
Waaw.
Léegi nee na say 6 points, est-ce que dina yomb?
Waaw, samay 6 points de, man de ngëm-ngëm bi ma am mooy sëñ Fallooy sama yaakaar, te bu ñu eggee stade di nga xam ne sëñ Fallooy sama yaakaar. Fall, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax waa koñ bi maa ngi leen di jégalu. Seydina, fekk ngeen lépp, waaw.
Da nga bokk ci ñi dàq bëri ci say morom. Man dama la topp 2010 ba 2025, muy 15 ans. Mais am na ñu wax ne Dame Junior dafa dese woon sérieux ci làmb, mais bu sérieux woon ci làmb, instant bi ci kaw la koy fekk. Est-ce que Dame dafa jël conscient ne instant bi làmb du ay faux, nga jël sérieux, jël làmb au sérieux, fas yéene jëli la nga moom, wala Dame Junior bañ xamoon moo fi nekk, wala Dame Junior new look la? Loo ma tontu ci loolu?
Yaa ngi dégg question bi?
Waaw. Waaw, yow Seydina war ngaa xam ne sax sant naa, nee naa la bu njëkk làmb maa doon def nu ma neex, mais Fall su ma entraîné contact li ci war boo yii nii cabala ba galaa ba cee ba cappit njër laa seex ak ñoom. Yaa ngi dégg, maa ngi nuyu général Baye moom laxasaay bi. Boo yii nii déggoo li ma, boo yii nii cabala cappit njër laa seex ak ñoom. Bilaay wala.
Mu ñëw ndax yow
Nabou yaa daan ñëwoon gi loo si wax?
Waaw, Nabou yaa daan dafa baax. Nee naa la kooku noonu, barke Sëñ Fall, fii àdduna kenn dàqul way Nabou yaa daan. Àdduna laa la wax, kenn dàqul way Nabou yaa daan. Ñu ngi ñaan Mame Balla, yàlla na ko yàlla may ndam, suñu grand frère Nabou yaa daan, yàlla na la yàlla fay sa xol ak sama géwél bi may tëggal ñoom moo dumbu yaa yéen presse bi yëpp, yàlla na doon ay télé télé. Yaa ngi dégg bay, maa ngi nuyu sama rakk balay. Xam nga kan mooy balay? Maa ngi nuyu sama rakk balay. Boo ñàkkee lu ne ngay dégg, yaa ngi dégg. Fall champion la, défaillant yi daw laa ko di wax yeneen, loolu ñoom la, balañ lañ wax ñun, voilà.
Mais wuy ma, est-ce que yaay fay bor bi?
Nee naa la ñii su ma tukkee ñu tukki, ñii ni ñoom suñu tukkee ma tukki. Ñii seen am-am sama am-am la, sama am-am seen am-am la. Waaw, bu soobee yàlla ñoom déggoon ma la man Fall lu dimanche bi passé dinaa ko def dimanche bii di ñëw mbégte bu soobee yàlla, voilà.
Mais tey dañoo ñëw fekk fi caat muy magam na seet si ko wal fa wal fa, mais caat